Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaale. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Ma ne Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon ci ngoon ni Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon ci ngoon.
Asalaamualeykum. Waaw, ñu boroxlu.
Ah, kooku di xanaa daf may tendance.
Waaw.
Jóob yow.
Ah, waaw.
Hip hop la andi.
Yow na lenn dag may taal guerre, waaye dootoo ko defee.
Baa du woor na naat ci guuxub xorom.
Wallaay, ci guuxum soow.
Soow.
Gisoo mam lex yi nga xam ne daa guuxu guuxu guux. Mu aleykum salaam. Wa rahmatulahi taala, groupe Nokos. Surtout ma buso ab sa mbaay yi.
Ak kan?
Coro kuli ab sa mbaay. Ñoxor kuli ab sa mbaay. Ak Birima Daali Njaay mbaam. Mbaay Njaay mooy seen.
Maa la wax lii, moo daan woy taayaan di dammeel yi, moo daan jiitu. Géer ñi topp sa ginnaaw, moom mu dékku bali. Xanaa ñoom ñoo am fit.
Wallaay, ñoo am fit.
Maa la wax lii. Géwél yi rek ñoo am fit de, géer yëpp nekk rek sa ginnaaw lañ daan ne.
Saale bi gën nee na ma. Mbay léegi tës mi daal.
Ñoo ma adopté. Ñoom Saale bii ñoo ma adopté. Ñoo tax ma bokk si ñoom.
Waa barakaatu hoo hoo. Mantulaay cubbandooy chéri Pape. Chimère chéri Penda. Ak kooku noonu ak nuyu aussi Aïda Diallo, tey la 17.
Tey la 17.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Le 17 bi fan la?
Le 17 bi
Tey la 17 avril.
Tey la 17
Sa Medinatu Salaam.
Tey la. Tey la.
Tey la daje bu mag ba.
Cheikh Béthio daje woon nag Serigne Saliou mu sell ma.
Lépp doore ca kaasu ataaya ba.
Borom ndookaan.
Sa kaasu ataaya ba la doore.
Ca Mouhamed Niang tënk na ko ci aw woy.
Tënk na ko.
Daje ba. Mouhamed Niang da ko tënk ci aw woy.
Kenn du Cheikh Béthio.
Sargal cantakun yëpp.
Kenn du Cheikh Béthio Thioune.
Cantaakun yëpp ñu ngi leen di siyaare.
Commencé ko nag ci Chimère Diop.
Wallaay.
Cantakun bu mag bi.
Serigne Saliou Thioune ñu koy siyaare.
Taalibe Serigne Saliou bu mag bi.
Waaw.
Bàyyi Serigne Saliou. Chimère, ñu ngi lay ziare si bés bi bu baax.
Ñu koy ziyaare bu baax waaye.
Ziare soxna.
Soxna Fall.
Soxna Fall cantaar.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi koy ziar bu wér.
Ku lu cantaakun rek.
Cey.
Abdoul Aziz suma xarit borom weesu far cantaakun la.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi ko koy siyaareel bu baax a baax.
Maa ngi nuyu Issa.
Ñu ziar bu wér.
Issa moom it.
Naa la wax lii.
Bokk ci ñoo xam ne ñu sës ci soxna si la.
Ndeysaan.
Soxna Aïda Diallo.
Waaw, soxna Aïda Diallo.
Soxna Aida, ñu ngi koy ziar.
Ñu koy ziyaare bu baax.
Di ziar Serigne Saliou.
Tey ku dem ci Medinatu Salaam ñu ngay waajal.
Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée.
Serigne Saliou Thioune.
Richard, maa ngi lay ziar bu wér a wér doom
Mor Richard, wax nga dëgg.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, namm naa la nag.
Tentaakul bu mag bi. Ñuy fàttaliku sëñ Cheikh Béthio bu muy ñëw fii di inauguré di inauguré sunu bërëb bi.
Sama rakk jooju, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ndeysaan.
Yéen koy fàttaliku.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Kenn du moom.
Baax. Bëggoon loo Sëriñ Saliou nag.
Ndeysaan.
Moom da ko kenn loon.
Demee ba sëñ Saaliw ne ko
Ce
Sëñ Saliou bëgg ko.
yaay yaay man maay yow.
Waaye man waaw.
Maa la wax lii.
Jàpp ci yow muy dëgg dëgg jàpp ci man.
Wallaay ndeysaan.
Nee na ci kaasu ataaya ba la doore. Ba mag ñi di xëccoo.
Xam
Muy jeex di jeex ba yegg ci Cheikh Béthio.
nga ko toll ni Sëriñ Saliou Mbacke ak mbaax ak mu toll ci Yàlla.
Nekk lii sa yëfa.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Jour boobu la ko sol la mu koy sol.
Moo taxit defar na koo xam ne de. Moom it defar na defar defar. Xam nga Cheikh Béthio Thioune. Ndeysaan, yaa na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana.
Amin, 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 amin.
Allahumma amiin.
Particularité mooy complicité bu mu amoon ak ay taalibe,
Taalibeem.
cofeel gi doxoon seen diggante. Ndax Cheikh Béthio bokk na ci sëriñ yi nga xam ne dañuy jël seen taalibe paasal ko yóbbu ko tugal mu jàngi,
Defar leen.
Waaw.
def ci moom,
Da leen di defar.
Dugal ko, dugal wutal ko formation.
utal leen fa ñuy liggéeyee, di leen taxawu.
Takkal la jabar.
Taalibeem yu bari moo tax da ngay gis ay cadre yu bari nekk ay taalibeem.
Takkal la jabar, tabaxal la, dëkkal la.
Dëkkal la, jox la terrain booy tudd ngénte ngént.
Boo demee mi nekk salaam ay taalibeem da leen daggal.
Waaw kese ñëpp ay kër,
Ñoom ñëpp moom daggal ay ñu baree bari mun daggal ko.
Taggal la, tabaxal la.
Tabaxal leen ñu takk seeni soxna toog
defar leen, may leen soxna
Waaw.
jaamu Yàlla.
ci biir kër ga, def takk gi, bu doom ja juddoo mu ngénte, mooy def lépp.
Mooy def lépp. Lépp moo koy def.
Taalibeem daa noppale.
Xanaa xamoon ne moo tax bu 17 avril jotee wala màggal, taalibe Cheikh Béthio di dagg ay millions di joxe sasi.
Parce que fa mu jaar
Da leen ko ji.
Fa mu jaar ak ñoom la.
ak ñoom, fa mu jaar ak ñoom.
Da leen ko ji. Da leen ko ji.
Gis nga bu doon def tournée européenne wala nii ci kii, taalibe yi dangay gis ñoo xam ne dañuy jooy xattit ne ko sëriñ bi
Waaw. Waaw,
Dañ koy
ñun
yaa tax
jaayante.
ñoo lay jëlal avion jet privé, sëriñ bi ci man ngay dal, sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi.
ma waaw. Wallaay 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 wallaay.
Fekk na ne boobu ñi ci ëpp ci ñoom bu ñu tolloo foofu tey.
Mooma
Si moom la ñu defaroo.
Wallaay
moo leen defar.
Si moom la ñu defaroo.
ku baax, ku baax, am yërmande ci njabootam, mënoon dimbali njabootam, kenn du Cheikh Béthio.
Ndeysaan. Ndeysaan, baaxoon lool nag. Ndeysaan.
Déedéet.
Xam nga sëriñ tamit bokk na ci loolu, sa taalibe danga koy gunge,
Jaamu sëñ sa
Nga ko ñemeloo sa bopp, ñemeloo ko sa bopp.
encadré ko, ba tax na ne yenn nii da koy rus sax sa diggante ak moom.
Wallaay dëgg la.
Sëriñ day mat wéeruwaay. Boo am lu wéeruwaay da ngay neex ba max.
Ah, te day foofu la tolloon.
Jàmbaar la de.
Ndax nag Sëriñ Saliou nag du ànd ak como.
sëñ bi kat boo amee jafe-jafe gis ko fii ci àddina.
Wallaay.
Ndax moom àllaaxira moom dina la dal.
Baa dinga ko gis.
Sëriñ Saliou nag comme ne yaay man maa yow.
Ndeysaan.
Loolu rek doy na.
Jàpp ci yow muy dëgg dëgg jàpp ci man.
Loolu rek doy na.
Loolu nag doo caaxaan.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana.
Es ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax ci bésub sëñ Saaliw bi, ndax loo ci mën ci dégg tey bésub sëñ Saaliw la.
Ins ñu koy siyaare. Ins ñu koy siyaare bu
Ins ñu koy nuyu bu baax baax.
Sëñ Saaliw moom nga xam ne ndeysaan moo la defar.
baax a baax moom tamit. Ndeysaan.
Ah waaw.
Ah, tubaarkalla.
Billaay.
Bésub sëñ Saliou la it.
Ndeysaan. Kii nee na sëñ Saaliw la tudd, nekk taalibe sëriñ Saaliw.
Ndeysaan.
Nekk anniversaire doomam tey tombe. Ñu ngi la ciy
Très bien.
Sun papa
ziar bu wér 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 yow sëñ Saaliw.
ñaan Jóob ñu ngi siyaare bu baax borom ginnaaw raay papa ñaan.
Chimère, yow tey looy def yow ci bés bi?
Chimère tey.
Ah? Message bi nga jotoon keroog ba léegi. Ah, bu
Mooy sone
La message.
ins.
ba léegi.
Ah es.
Ah.
Ins.
Sama rakk ji kenn du moom ci réew mi.
Kenn du moom, yal na Yàlla defal ko jàmm.
Moom de moom kenn du moom. Yàlla na jàmmam yàgg.
Sama rakk daal lu mu fekk faj ko.
Yàlla defal ko tawfeex bu baax a baax.
Amin, amin,
Dara sonalu ko. Naka jàmm rek sonal.
Sun papa ñaan Jóob maa ngi koy siyaare bu baax borom ginnaaw raay, moom it nee na
amin.
Jàmm rek sonal.
seen soppe la mantu.
Ndeysaan.
Sun papa ñaan Jóob moom xaritu monsieur le maire wala Joojo Njaay la.
Ñaan Jóob. Suñu papa ñu koy ziar.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla di ko baax.
Ce
Ah? Kan ci?
Ah.
Ah Chimère, ñun yow lañ ko wékk tey di.
Ah waaw.
Yow ah? Kan?
Moo fa demoon. Ah.
Mbay foo demoon?
Non non non, conférence Maam Jaara Famba jaar naa fa waaw.
Mbuur.
Ah, Mbour. Non, Mbour leneen laa fuutewoon waaye egguma ci soxna Ayda nag. Egguma fa de.
Ah.
Démb sama rakk ji Omar Chaufa nee na ñëw nga fa.
Sama xarit Sonko. Waaw Omar, waaw Omar sama waa ji waaw.
Omar Sow.
Démb jaar naa fa di sama xarit lool ndeysaan, moom it muy
Sama rakk bopp ji, sama rakk xol ji.
Kenn du moom.
ku yiw di ku baax nag.
Neex waxtaan.
Ndax boo yeggee ci moom Omar li mu leen njëkk a accueillir rek looloo am solo
Waxtaan.
Lamine valorisation.
ndeysaan. Omar jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Kenn du moom.
Dem nag conférence yi bari woon na ci réew mi.
Waaw.
Valdiodio Ndiaye dafa defoon conférence moom it maire ginnaaw raay sport.
Omar, loo bëgg muur sa leel bi yow. Ñi
Ah
Eh man
fii kenn leelu
non,
leelu ma de.
fi.
fii kenn leelu fi.
Ah, kii kay leel bi kenn la fi.
Fii kay bopp impec.
Ku leel fi? Non, saa leelul
Fii ay bopp
Borom ñaari bopp yi.
saa leelul.
yi impec ñoo fi ne, fii kenn leelu fi.
Man de bu ma
Kan man? Man.
Sama goro nogay aan maa ngi lay nuyu.
Pape Mante moom leelam moom biti la fanaan.
Leel gii de mbay li mu traversé ak a bari.
Borom jëm si teex dugaade Pape Mante
Tamis mbay taba mbow mi
Ah,
leelul
envoyé ma
en tout cas daal benn
ma ko sax.
numéro téléphone Numéro téléphone am.
góor nee na leel ñaar la.
Xam-xam baa xaalis.
Ah, kon boog man de d'accord naa, dama leel, amul problème.
Kon de Aba am na xaalis, am xam-xam.
Aba.
Sama waa ji ak a leel.
Moom leelandoowul ak kenn.
Leeloo.
Aba daa daa mujj leel ba daa mujj doon ndel.
Moom leelandoowul ak kenn.
Aba no stress.
Daa mujj doon ndel.
Leelandoowul ak kenn. Moom leelam.
Sama waa ji maa ngi koy siyaare Aba.
Leelandoowul ak kenn.
Ak a leel.
Foofu moom ñaari leel la am. Man bii moom xeet bi maa ngi koy doog a
Sama partenaire de guerre.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Kenn du moom ci man.
Amiin.
Non, xam nga lu tax?
Ni foofu ak Mame Mbaye mel ci man de la mel ci man.
Démb.
Kenn du moom.
Sama waa ji no stress.
Dama toog.
Ak ma bëgg.
Di xool internet.
Di gis lan?
Daj ci benn vidéo doomu Doudou Kenn Mbaye.
Ndeysaan.
Mais suñu kër diine yi. Yal na leen Yàlla gën a sàmm.
Kenn du ñoom. Kenn du ñoom.
Te gën leen a taxaw.
Allahumma amiin.
Am nañ fi njëriñ de. Cey budul woon ak ñoom.
Loolu ngay wax nànk.
Cey budul woon ak ñoom.
Alhamdulilah nag, Sénégal moom askan bi dañoo déggal sëriñ.
Ah.
Dañ leen déggal suñu xalif yi. Déggal nañu leen de. Ñun ndaw ñi lu ñu mënti sikk mënti sikk, bu ñu waxee ñu dégg leen.
Cheikh Mbacke maa ngi koy nuyu baax a baax. Cheikh Mbacke.
Mami soo bëgg faalu.
Borom nelaw yi.
Tey.
Déggal ma ko.
Bu nekk dafa wax.
Siyaare baax Cheikh Mbacke.
Ñëw.
Doom bi Baye Mbaye nañ koy wax doom bi.
Way ku sopp Seydil Hadji Malick defal ni ñu màggal ko. وقد باك حر الشمس نحو تبرد. Mu ni Sëriñ Aline Gueye.
Ndeysaan.
Mu ni talaata 27 juin 1922 ci la ñu jël sunu maam Seydi El Hadji Malick. Mu ni kuy bind bindal ci borom parasol bi nga xam ni boo jëlee sa xalima samp ko ci daay.
Eh waay sax dégg
Te bindoo ci loolu sa mbind sànku na.
Te gis nga, xam nga.
Jaxeet gi daanu na fu mu ne.
Bi burqati shakmati li xawlata maa tawsafiya.
Ndeysaan.
Bu defee li wàcc na de.
Man nag nee na loo doon mu
Macha Allah.
Loo doon mu dëgër.
Wallaay ndeysaan.
Lu ñox tàbbi bokk Lu ñox tàbbi bokk te nu gësam nag.
Tàggoo ne bu ndaw la. Wallaay.
Wax dëgg Yàlla, yow boo jàngee da ngaa war a jàng.
Suñu
Kon sa baay Duudu kenn mbay.
Kenn bay di ku baax, yal na su Yàlla bàyyi.
Boo deful nii nag ñu laaj la ko.
Dëgg Yàlla.
Kenn du moom de.
Macha Allah.
Am na solo lool, macha Allah.
Yàlla bari na sutura.
Mbay Tabo Mbow mi dafa réer permis de conduire, carte d'identité, ñaari carte bancaire BHS. 77 517 14 97, 77 517 14 97, wala nga yóbbul ko Nabil Choucair. Mbay Tabo Mbow la tudd. Permis de conduire, carte d'identité, carte bancaire BHS, ñaari carte bancaire la nag ñoo réer, ñu jàpp ci. Fafa Rasoul, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, maa ngi lay ziar bu wér. Mamadou Lamarana ak Mamadou Sellou, am 4 ans, dëkk Xaar Yàlla, dañoo réer depuis démb vers 13 heures. Seen papa nag Mamadou Baylu, yaay ji Ramata Gajigo. 77 431 33 67. Moussa Fall taximan nee na dafa for benn ordinateur portable ak benn sac ci benn taxi depuis une semaine. 77 477 20 56. Jàpp ci bagage yi.
Mantu waa ji nee nañ dañu jëndoon ay pneu, doon ko andi. Def ko ci benn camion, ñoom ñu nekk ci benn scooter. Scooter bi panne ci diggante bi, camion bi rëcc leen. Ñu ne wàcc na ko ci benn dépôt fii ci Dakar. Biñ lijjantee ba xam dépôt bi, biñ ñëwee fekk nañ dépôt bi, ñu jëlee ko fii ci désencombrement bi. Alors nee nañ camion bi nag mu ngi nekkoon ci DK 69 93, DK 69 93 BF. Bu fekkee xam nga pneu yooyu fi nga ko wàcc wala fi mu nekk léegi, nga jokkoo ceex 76 262 71 52, 76 262 71 52. Voilà, ñu jàppale leen ci, dina am solo lool.
Am na solo.
Jàpp ci bu baax a baax di ndokkeel encore une fois de plus Chimère ci bésub tey jii.
Waaw.
Ñu ngi la ci ndokkeel bu baax a baax a baax a baax a baax.
Chimère waaye Serigne Saliou.
Baax a baax a baax.
Chimère Serigne
Taalibe Serigne Saliou, bàyyi Serigne Saliou.
Looy def ci bés bi, Chimère?
Chimère Saliou.
Di ci ziar Di ziar sama rakk ji, ci ziar Soxna Fall.
Fan ngay tànt?
Ndeysaan.
Si fan?
Képp kuy taalibe Serigne Saliou Mbacke mu baax mi, borom njurul, borom njàppandal.
Borom dookaan.
Xelkom.
Ñu baax a baax nag.
Ñu ngi la ciy ziar bu wér a wér a wér a wér. Serigne Saliou kenn du moom. Kenn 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 du moom.
Sëñ Saliou Mbacke. Sëñ Saliou Mbacke.
Chim.
Xaritu taalibe yi.
Sa waaje Kenn du moom.
Ma nekk xaritu taalibe yi.
Xaritu ndongo yi. Bëggoon ndongo yi, defar ndongo yi.
Xaritu tànk yi laay sax wax.
Moom Sëñ Saliou moo defar ndongo yi.
Ñoo ko daan wéttali de, photo boo gis souvent moom ngay gis xale yi nekk ci wet gi.
Wallaahi Sëñ Saliou bu
Jox leen ma ndaw ñi.
Ma def leen, ma def la Sëñ Tuubaa defoon ci mag ña.
Maa la wax lii. Defar na de.
Moo tax it def na ko.
Te Sëñ Saliou li mu def ci ndongo yi, keneen ku ko amoon it say doom nga koy def.
Wallaay ndeysaan.
Mu jël ko wasaare ko.
Rek xel kom dafay génn ci ay ndong. Ci njàngum alxuraan bi.
Wallaahi Mbacke Ba.
Nga xam ne ci Sénégal.
Ñu ngi ndokkeel kon tey ci 17 avril bi taalibe Sëriñ Saliou yépp.
Sénégal de xam naa bu dee xam-xam rek de.
Rawatina nag cantaakon yi nga xam ne bés bi tey lu ko waral mooy ndajeeb Cheikh Béthio Thioune ba ak Serigne Saliou.
Waaw waaw.
Seen daje ba.
Sa daje ba la.
Ah Chimère.
Ca taset.
Ca taset. Ca taset.
Waaw.
Xool tur bi ni mu, xool tur bi ni mu yemoo.
Buñ la koy
Tase ba ca taset.
Taset nga dëgg mantu yaa ko tënk noonu.
Waaw.
Tase ba sa
Tase ba.
Cheikh Béthio ak Serigne Saliou ñu nga tasee ca taset.
Ca taset.
Kenn du moom. Te buñ lay nettali histoire bi sa yaram day daw.
Mohamed Niang da ko tënk ci ab woy wu am solo.
Souvent damay faral di ko wax ne
Mohamed, waaw.
Woy wu am solo ne ca kaasa taaya
wallaahi Cheikh Béthio Thioune bëgg gi mu bëgg Serigne Saliou te mu sincère jar na lu ne.
Jar na lu ne.
Kese.
Jar na lu ne.
Jar na lu ne.
Gis nga booy bëgg nit.
Fexeel ba nit ki rek.
Non, dem ca ba mu jeex.
Waaw, bëgg.
Bul cof.
Lu Olof Njaay di wax.
Bul cof.
Booy bëgg nit.
Bëgg daal day sincère.
Bëgg ba dof.
Dem ca ba mu jeex.
Boobu ab sa mbëgg.
Dafa des.
Sa mbëgg dafa des.
Dëgg la.
Te moom de léppam moom sëñ Saliou la.
Léppam Serigne Saliou.
Léppam sëñ Saliou la de. Maa la wax lii. Daw si daa yu ci.
Mbàkke mu baax mi. Wax nga dëgg ndeysaan Mohamed Diaw moom tamit cantaakun la.
Mohamed Diaw mel ni.
Waaw. Mohamed borom tës mi enregistré.
Borom tës. Ah, cantaa la.
Waaw. Taalibe Sëñ Saliou.
Très bien. Macha Allah.
Màgg baax, taalibe Sëñ Saliou laa ko mës a xam.
Mohamed Diaw.
Mohamed Diaw. Fu muy waxee barki Sëñ Saliou lay waate.
Ah.
Mi ngi noonu di dem 17 avril ba.
Ok.
Waaw, man nga nekk taalibe mais moom cantaa la.
Kooku Mohamed Diaw borom tës.
Mohamed Diaw kon ñu ngi koy siyaare baax a baax.
Kon tey bési bésam la.
Saliou bu mag la.
Tey daal képp kuy cantaakun ne ci réew mi bitim réew, jàppan ñu ngi lay siyaare.
Waaw.
Sénégal xew la rek.
Waaw, cantaakun yëpp.
Ku nekk am na ci wàll.
Dëgg yàlla, Cheikh Béthio jàmbaaram foo ko natt weesu na ko.
Xam nga ne màggal gi bu daan ñëw ñëpp dañuy xool Cheikh Béthio nu lay duggee.
Kenn mënu ko jóg.
Wallaahi ndeysaan.
Wàccaay li ci wàccaay li rek.
Doon jàmbaar lool.
Xam nga ngay andi ngay diri ay nag dëkk ba dëkk.
Wallaahi ndeysaan.
Ni mu ko daan defee ñu bëri dañuy toog di ko seetaan naan kañ la nagi Cheikh Béthio yi war a ñëw. Xoolal lool rek.
Boo dégloo waaye Mohamed ñaam naan dégloo ti leen gaañi xibaar.
Wallaahi ndeysaan. Xibaar baa ngi waaw.
Billaahi.
Mohamed Lo.
Teewlu ko mooy tax nga xamaat waa ji.
Mouhamed Ñaade.
Leer la du luy faatu Serigne Saliou.
maa ngi lay siyaare. Ndeysaan, wallaahi ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu koy nuyu baax moom it.
Mohamed Niang sunu xarit.
Mohamed
Daa ma woy.
Mohamed maa ngi lay nuyu bu baax na mun naa la ziar naa la.
Moom Cheikh bee ko defar.
Am na koy mission bi tamit si ñoom.
Mission bi waaw.
Mission bi.
Mission bi.
Hee, boobu tam neex na.
Ak waaw, mission bi ndeysaan.
Waaw, am na koy mission bi.
Te jàmbaar lan.
Dikkaat ci Cheikh Béthio.
Bés nee naa ko Mohamed ba muy ma ne ko sa way yooyu dama xamul fu ma koy amati mais su ma stressé daf may delloo si daal.
Man de sama Sama portable laa ko
Jàpp ci rek ña nga envoyé. Mu lijjanti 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 ba yónnee ma yenn yi.
Mohamed Niang mu Sëriñ Saliou.
Ndeysaan. Wallaahi ndeysaan.
Ak a baax.
Saliou Thioune wax nañ ko.
Sëriñ Saliou Ñu koy siyaare baax a baax xalif.
Ziar bu wér. Xalif bi ñu ngi koy ziar di ziar Uchar.
Ko ñaanal gudd fan lool.
Sama rakk ji Mor Uchar maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar.
Pascal Diodin ñu ngi leen di siyaare.
Namm naa la lool.
Maa ngi ci nekk baax a baax Mouhamed Lo rakk ci nekk dëkk ci ginnaaw ray, moom nag mooy coordonnateur JPP, jeunesse patriote pour la paix. Ñu ngi koy nuyu baax a baax. Mohamed maa ngi lay siyaare, nuyu ma waa ginnaaw ray gépp, ñu ngi leen di siyaare baax a baax ak sama jarbaat Cheikh Thiam.
Man tey Tey damaa gis benn vidéo ci fajar gi ay ñu naan ñaar ñuy xeex ci autoroute bi xaw
Kabiru collection.
Ay agresseur.
ma ku nekk yor sa jaasi Si digg tali bi.
Démb.
Ay xam naa nag ay xaaja guddi la loolu ne oto yaa ngi romb, kii mi ngi yor jaasim fii di xàcc, kii xàcc fii, kii ñu ne dañ koy dóorante noonu Ci digg tali bi.
Leen yàtte.
Dañuy.
Wër pour mbaal waaw. Boo demee kàmbang la de, da ngay taxaw ñu fekk la fa.
Mais ñi ngi xeex ñoom kay, ñoom seen bopp la ñuy mbaal ji ne ñoom ñi ngi xeex, oto yaa ngeen di romb.
Doorante xeer ak
Di ko dóor, ñi di dóor jaa, ñoom ñi dóorante, kii di xàcc jaasi, kii di xañ xeer. Ah, ku taxawaate ñu boole la ci.
Wala ci boole de.
Moo tax nit ñi di leen romb rek. Ah, bu doon sama saar gi nga xam ne dañoo waye di ñoo fay nekk naan ay waay ku leen di àtte waay faf nañu defal la bagage. Ah, ba pare si digg tali bi la ñuy xeex, oto yi di leen romb si digg tali bi. Si digg tali autoroute, si digg tali nga xam ne oto yi duñ taxaw, ñu yor seeni jaasi. Yee boo ñuy moytu de, yee boo ñuy moytu de.
Wallaahi.
Xam naa ni moom ah.
Dëkk bi dafa jaxasoo de. Te ñëpp yemuñu.
Mbëkk leen romb leen. Nee na dañoo waroon mbëkk après nag au ambulance.
Déedéet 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 déedéet. Ah déedéet, bàyyi leen ñu
Waaw, ñu gaañoon.
Nga yombalal leen ko.
gaañ ko, ñoom seen mbir la.
Ay nit lañu, boo leen bëkkee yaay des ci problème bi rek. Yaay des ci problème bi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Bilaay yaay des ci problème, mais doo comprendre quoi.
Ndeysaan.
Doo comprendre de, ndeysaan.
Doo comprendre de. Waaye ku yeboo di moytu rek.
Bilaay.
Waaw, genre boo dajee ñoom romb leen rek.
Romb leen, bul taxaw, bul def dara.
Te force xam ne ay force loolu am na fi.
Waaw.
Dinañ lijjanti seen dossier.
Boo fa taxawee di àtte de fan lay fekk. Waaw.
Boo taxee di àtte.
Fan lay fekk.
Noonu la ñuy mbaale. Moom laa dégg, noonu la ñuy mbaale. Dañuy xeex ngay génn di jéem a àtte.
Da nga leen di yërëm ñëw di àtte fekk ne woo ña ngi lay kàmbal loo xam ni.
Neen méthode agression bu bees la. Ku ñëw àtte si ñu defal la bagage.
Waaw, bees la.
Te
Bàyyi leen ko xel nag.
Koy romb ñaar ñu nga romb ñuy xeex wala ñuy xuloo di laalante dem bay laalante dënn rombal bu soo nekk.
gars yi dañoo bëree pexe de. Bu ñu xeexee ba sonn dinañ dem.
Boo ca dugg ñu rocc li nga yor, rocc sa téléphone wala ñu rocc sa kalpe
Dañ lay sàcc.
Omar Cheveux sama rakk ji.
wala ñu cor la.
Dañ lay sàcc.
Tey dégguma la, xam naa njaay mee guddee.
Waaw.
Dañ lay sàcc de.
Maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér a wér.
Omar cheveux.
Astu si sama rakk ji déggoo. Astu, dégg naa tey dangay séddale ay ndogu. Tey day maa ngi sa koñ. Tey maa ngi déggoo, dégg nga astu.
Man da ngay bokk ci nokkos.
Déedéet. Yii sànq Assane Fall, xam nga tey sama revue bi ci wàllum soos gi laa ko daane rek. Assane Fall naan man Iram laa rusino, ma ne ko Assane na kaay ma xamal leen, man bëgg soos gi moom faalew ma ci faaleen, man faalew ma ci ndóoyeen, faalew ma ci ñoom monsieur Mbeng Daaf, faalew ma ci ñangeen, faalew ma ci kenn.
Mbaadu.
Mbaadu.
Man soos moom dama koo bëgg.
Da ngaa bëgg George.
Man.
Jom ma
Da ngaa bëgg George. Tey
Laay laay la
Du jàmm.
daal ku bëgg soos moom mantu ku bëgg soos tey defal 2000 wala 2500 dem Madinatu Salaam.
laa.
Mbaadu di nga soos ba miir.
Ndaw lekk soos.
Waaw.
Di nga soos ba miir.
Li xale séeréer bu naan ndaw lekk soos waaye ku fa dem tey ndaw lekk soos.
Foog mu lan du jàmm de.
Tey moom maa ngi ci ndogu astu si
Nokkos.
waaw, ñi laa nag dogay.
bi. Xam nga jotew ma nag foofu nag, jotew ma Midinatul Salaam tey.
Ah.
Waaye ku mën na nga dem de.
Waaw.
Ngëneel la. Waaye man nag tey maa ngi ci soosu déggoo yi fii.
Nee na soosu déggoo yi mante na ma rey.
Soos astu si.
Astu nokkos a ngi ñëw de.
Astu si astu maa ngi ci soos yi tey. Ci soosu déggoo yi.
Nee ko équipe nokkos, nee ko équipe nokkos a ngi ñëw.
Tey fa laay soos yi.
Père Ngane merci, maa ngi lay siyaare Ngane Diop.
Non non, jarul mi am makk da koy diisal.
Macaroni.
Taalibe Cheikh soos rek laay topp.
Na woyof rek. Jaxeer nga ne léegi gis nga foofa na de moom bàkk moom ma yóbbu foofu kuri ak fa xarma na.
Assane Fall.
Sa mbaay.
Nee na kañ lañ may bàkk, kañ lañ ma commencé bàkkee noonu.
Moo jaaxal ñëpp.
Jaxeer gi.
Assane maa ngi ci soosu déggoo yi tey.
Léegi dañ ma adopté.
Maa ngi nuyu commando bu baax, commando.
Commando men bu
Men
Commando mbër.
di ñëw si kii émission ñoom.
waaw.
Non, commando neex na.
Ah, commando waa ndeysaan ku baax.
Waaw, commando ndeysaan
Commando.
Capputeen rek laay topp.
sama xarit la.
Déeme jaare la bëgg.
Commando neex na.
Waaw, commando.
De
Maa ngi koy nuyu bu baax. Nee na moom groupe nokko sa koy rey moom.
Capputeen rek laay topp.
commando day ñëw ci émission ngoon yi de, dama koy dégg parfois ci Saliou Khoule wala ma dégg ko ci
Day ñëw waa fii.
Commando waaw ku baax ndeysaan.
Omzo.
Saliou maa ngi koy nuyu, sama rakk ju baax jooju moom it.
Saliou Xulle.
Kan ci Saliou Khoule?
Kenn du moom wallaay.
Turam rekk baax.
Kenn du moom. Sama rakk jooju kenn du moom xulle.
Saliou Khoule turam rekk baax.
Kàccar la.
Saliou Khoule
Ndeysaan.
Kenn du moom.
turam rekk baax.
Ah Omar, yow foo nekkoon tey? Omar Cheveux sama rakk ji foo nekkoon?
Moom Moussa ba daa commencé fanaan.
Omar, tey sunu koñ déggoo dafa am ay soos.
Soosu déggoo.
Te soosu déggoo rek laay topp. Topp ma bu keneen.
Nga dëgg, man sama rakk yi fee xaar yàlla amoon nañ cant de.
Tey.
Xaw ma kañ la paas def ma signe.
Nokkos.
Waxoon na ma ko ba cant yi paasewul. Cant yi mag sax la ñuy def foofu xaar yàlla.
Aha.
Ñoom Massamba, ñoom Habib,
Mant Ndaay tey nee na ma nga dégg soo si déggu
sama rakk yi.
Day laa
jarul macaroni rek nag.
dina man bëggoo soos li ci kaw soos ngay topp lépp laay topp. Soos kay soble kese kay luñ koy toppee.
Déedéet.
Nga ne daal Ci kaw soos.
Li ci kaw soos kay la ñuy dëgg nag.
Li kaw sos déet mag sax mag sax mag sax.
Ay waxante dëgg nag. Soble bu nu wis bi nekk tuuti xorom da ci tuuti poobar ak kaani ak laaj lu koy
Ma ne mantu mag
Suqi lu baa dagg la.
toppee.
buy naan ndox mu tàng suukar saa tax.
Suukar saa.
Ah baax dëgg. Ah.
Kuy lekk soos yàpp tax.
Ma ne ko suukar saa.
Benn man tàggu man faale ma benn ñangeen fi mu ne ak ndóoyeen faaleen mbengeen gayeen.
Dëgg yàlla. Mohamed Lo.
Lijjantiwuma loolu. Baara Gaye social ñu ngi koy nuyu Mambay.
Ñu nuyu baax Aminata Lo, monsieur le ministre Aminata Lo Dieng.
Baara Gaye social ñu gis mu def kii bu am solo nag moom it.
Waaw, ndeysaan mi ngi ma envoyé lu toll ci 5000 ci kit yoo xam ne joxe na ko.
Macha allah,
Billaay joxe na ko.
Di ko jàppale nit yi ci biir réew mi.
macha allah.
5000 kit.
Macha allah.
Ay ndogu sa Mbàkke, hôpital yi,
Ah, wax dëgg yàlla.
Tabarkal, loolu am solo.
prison yi, daara yi.
Wax dëgg yàlla.
Mant loolu moom solo.
Dëgg yàlla.
Da ngay jàppale li nga war a jàppale.
Ñu ngi koy ñu ngi koy ñu ngi koy ñu ngi koy ziar bu wér a wér
Baara
Waxtu wa.
a wér Baara Gaye.
social Baara Gaye.
Aaru social, jërëjëf waay, am na solo.
Xam nga dañ ko taamu si fi ñu toll nii.
Am solo.
Ñu koy ziar bu wér a wér.
Mais nag dafa war di nañ fexe même bu affaire yi koor gi passé yi dina ci baax chaque mois nga jékki-jékki am noo def.
Dafa du wéy. Muy wéy. Dëgg yàlla.
Dem ci prison yi nga jékki-jékki am noo def, dem ci daara yi, ñu bañ ko yemale ci koor gi rek. C'est vrai que koor gi nag jàppal ma jàpp gi si lay gën a bari.
Koppar dina yàlla jox. Mais koppar gi leen yàlla jox nañ ci dimbali jaam yàlla yi.
Ok. Te am na ñu koy def nag.
Ñu koy def, am ñoo xam ne disque dañ ko def sax ci sutura.
Ah, def ko te kenn du yëg. Waaw, def ko te kenn du yëg.
Ci sutura.
Bàmmeel de, bàmmeel,
Amary Seck maa ngi nuyu, maa ngi jéggalu.
Waaw.
Amary ku lay summi ñoom président Lamine Gueye.
Waaw, am ñoo xam ne balaa ñoo def Kamara yi këpp leen.
bàmmeel day lu bàmmeel lu mat a sóoraale.
Lu waaye di def na ko waajal de.
Wallaahi de.
Wallahi dëgg am solo.
Moo tax nag jëf lu baax rek.
Mooy compte bi.
Loo am dimbali ci gaañi, verse ca compte, mooy compte bu wóor na. Ñun
Mooy
Mooy bu wóor.
xaamoo compte yi ñu am ni ay compte yenn banque yeeg dajaleem koppar yi, foofu du compte bu du wóor bi.
fii la yem de.
Déedéet.
Compte bu wóor baa nga fële.
Loolu du la
Sa waay ñu gas wàqi ba mu xóot, sol la ca, jël suuf si tëj.
Doo fay courant, doo fay ndox.
Amul ku la ciy wallu, kenn du la fa fekk,
Gàncax yi sax sa kaw.
kenn du la fa fekk. Naaj bi di tàng, muy taw, muy guddi di bëccëg
Wallahi ndeysaan. Wallahi def lu baax rek am solo foofu. Lu baax dafa am solo.
Rek am solo.
kese.
Moom solo de ndeysaan.
Loolu rek am solo.
Moo jara sóoraale de.
Nanu dimbali jaam yàlla yi ndax yàlla suñu borom dañuy jaamu yàlla ci jaam yàlla yi.
Nit nag boo xalaatee ne doo faatu, lu la neex def.
Lu neex defal.
Mbaax daa noppale sax, billaay mbaax daa noppale.
Sama yaay ji tàndaak nuyul ma Eli Mbay Dogo.
Baax.
Di souhaiter un joyeux anniversaire aussi Didi Manivar.
Waaw,
Démb loolu anniversaire sunu lakkal la nag moom.
Ah Didi.
Sunu lakkal la.
Moom mooy rabu kër gi.
Ouzin Keita.
Ah, moom ngay Ouzin Keita.
Ouzin Keita.
Waaw, moom mooy rabu kër gi. Mais borom xol bu rafet la, ku nangu liggéey la, ku am jom, ku farlu, am personnalité, kenn du ko yeb.
wallaay ku baax, mën liggéeyam. Waaw,
Man daal li may joo ci moom xam naa ne ñi ma jege xam nañ ko lool.
ndeysaan.
Moom daal yaruwul daal ci kàttan. Mais nag wax dëgg yàlla très professionnel.
Déet, Didi nag daa yaru nag,
Bu fi nekkoon lekkoon gis nga ko fi.
Di la ah non, foofa yow foofa na yow rek ci kër gi ba mu daj kaw ba suuf.
daa yaru nag, wax dëgg yàlla. Waaw waaw, parce que daf maa jox cër man.
Yow rek yaa fi seedeel di yaru. Ay kon dem nga lu rëy.
Didi mësul yaru.
Wax dëgg yàlla, man moom daf ma rusa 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 ndeysaan.
Man de daf may dóor mu padd parfum bu ma teg sama saak bi di bu ma gisee sama saak lay njëkk jubali ubbi ko. Tuuroo parfum ba pare door a wax li muy wax.
Ndeysaan.
Mais borom xol bu rafet la.
Waaw,
Kenn du
Ku baax la, ku nangoo liggéey la.
Lépp jàmm la rek. Lépp jàmm la ndeysaan.
mën liggéeyam.
Ku nangoo liggéey ba pare mën ko, macha allah.
Jàmbaar la Didi.
Wallaay.
Macha allah, nangoo liggéey ba pare mën ko.
Yal na ko yàlla sàmm.
Waaw, wax dëgg yàlla, ku baax.
Manivar dundal dundal bu yàgg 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 yàgg.
Balaa déwén nag moom.
Yàlla may la borom kër bu
Yàlla sàmm la,
Waaw, moom
baax.
aar la. Ñu ngi wax nag ca àtte ba am tribunal renvoyé nañ ko ba le 8 mai incha allah.
Ban la ci ñaar la de.
Waaw. Bu Sonko beeg Mame Mbaye Niang.
Boobu lañu renvoyé.
Loolu laa dégg nii.
Yóbbooti nañ ko ba le 8, très bien.
Appel nañ jën ko gën a vérifier.
Ok. Waaw.
Envoyé nañ ko ba le 8 mai.
Yóbbu nañ ko ba le 8 nañ ñu xool ko.
Joyeux anniversaire di dundal wéral amal jàmm, yàlla sàmm la, muccal la, wéral la.
Didi dundal.
Beneen bi mooy joyeux anniversaire au président Lamine Gueye.
Ah men
Waaw, da doon anniversaire moom tamit barki démb.
Borom Pikine.
kañ président?
Président.
Ah mais loolu de
Waaw, président borom Pikine,
Ah président, happy birthday waay.
président de suñu
chéri Weycha,
Sonko Mame Mbaye Niang
président, waaw, chéri
baax
renvoyé au 8 mai.
Wéy, waaw, wax dëgg yàlla, oyof oyof, am njëriñ, nekk kilifa.
lool, doon kilifa ci kër gi waaye doon ku baax, ku njaboote, ku oyof, ku amul benn problème mu àddina. Man bañ may maye moom laa bàyyi la sama bopp.
Wallaay loolu
Président Lamine baax.
Nii man moo ma maye ànd ak ànd ak Ahmed Aïdara
fii la ma fekk, ca oxygène la woon.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ñëw ba jumaa ca Cambérène maye ma.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ndeysaan.
Président Lamine Gueye nag li tax ma bàyyi la ko sama bopp mooy qualité yi ma gis ci moom.
Lamine de, wallaay ndeysaan,
Daa baax.
Di oyof, baax, jullite, maandu
jullit dëgg, xakkan, billaay baax,
Kenn du moom. Surtout.
maandu surtout
positif nag,
Yoonam
positif.
positif.
billahi maanu.
Amul daraay kiñaan, amul daraay soxor.
Lamine Gueye doo dégg mukk mu wax ci nit lu ñaaw.
Ah. Ngénte la ngénte Lamine Gueye nga nam.
Danga na mu ngénte président, ngénte papa jàmbur ngay wax de.
Non, Lamine Gueye kay, Lamine Gueye kay ñaanal ko rek mu dund ak jàmm ba maye ay doomam, waaye fu mu nekk nii moom
Chéri Waycha Baye Mohamed.
Ah de mën na ngénte ba tey nag.
Ah Lamine
déedéet,
Ah déet.
mën naa ngeen.
déedéet.
Mën na ngénte ba tey nag.
Lamine du mag noonu de.
Ah wayse du mag moom du mag.
Lamine Gueye det bu fi naree ngénte waat kay as def nañ ko jëme.
Ah déedéet, Lamine moom du mag noonu.
Ndax la
Ah, Lamine Gueye,
Lamine Gueye du mag.
dama ne
Lamine Gueye.
Du fi ngénte wat.
Kii chimé nee na par la force.
Par la force.
Lamine, yow daal.
Joyeux anniversaire, président.
Dundal.
Ah.
Amal jàmm.
Du moom moo ngi ngénte ba léegi.
Sama mag, sama xarit.
Loo dund rek doyul.
Dëgg Yàlla.
Dundal, amal jàmm, Yàlla bàyyi la ci kanamu njaboot gi.
Allahumma amiin.
Màgg tekk barkeel.
Teral la.
Di la teral.
El Hadji Lamine Gueye sax lañ war a wax.
Wax dëgg Yàlla.
El Hadj waa.
El Hadji Lamine Gueye.
Demoon na ziyaara ji de.
Na ziyaare ji.
Tedd ki.
Waaw.
Yow moom.
El Hadji Lamine Gueye.
Da nga war a dund rek.
Baax nga def, macha Allah.
Non, kenn du moom, sama mbokkum Tëngéej boobu.
Waaw, man moom Man moom sama séddoo la, wax dëgg Yàlla.
Kenn du moom.
Non, dafa baax la.
Sama xarit. Waaw, di ko xam ne modèle la Pikine, ñëpp a ko jox cër.
Ku baax la, président. Ñëpp, ñëpp.
Ñëpp a ko jox cër.
Ñëpp.
Baax la.
Ak mbaaxam la rek.
Pikine gépp ko respecté.
Ko
Ñëpp ko respecté.
Ak mbaaxam la rek.
Pikine gi mu dëkk ñun ñëpp ko jox.
Ñëpp ko
Ñëpp a ko jox cër.
Cité ba mu dëkk.
Ak a
Ñëpp ko respecté.
Cité 2, cité 1 foofu.
Ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Mbaaxam la ak fulam ak faydam ak personnalité am nag.
Mun naa wax ne
Kenn du ko yab.
Mën a def lu baax tamit.
L'âme de l'AS Pikine.
Voilà, mi ngi noonu.
Ah waaw.
Waa ginnaaw raay gépp maa leen nuyu.
Man mii moo def ci man amour AS Pikine.
Wallaay.
Man fu ñu waxee ma ne man AS Pikine mooy sama équipe. Te président Lamine Gueye moo forgé loolu ci man.
Ndeysaan.
Mais
Man moo ma bëggloo AS Pikine. Di ma yóbbu ci lépp AS Pikine. Lu AS Pikine mës a xewle rek, président Lamine Gueye nee na ma ñu dem tey AS Pikine lii la xewle. Ma koy suivre ba muy rayante pour yéeg première division.
Ndeysaan.
Ca deuxième division ba, AS Pikine mel ni ku nekk première division, dàqale sax ay match. Ñi nekkoon première division.
Waaw.
Année boobu la jëlee premier, année boobu la yéegee première division.
Ba pare jël ko, jël coupe kii bi.
Xoolal ma fan lépp ci Pikine, xam nga mooy lan?
Coupe du Sénégal.
Solidarité bi.
Bi am.
Pikine moom.
Mooy bëgg-bëgg ne AS Pikine day yéeg force, te AS Pikine dafa yéeg. Gis nga match yi boo daan dugg mi-temps seen vestiaire yi, autorité yëpp daan ñëw seen i match. Journaliste yëpp, te Ligue 2 la woon.
C'est la pikinité.
Parce que boobu dañ ci defoon ne non, Pikine gépp ànd ci.
Wallaay.
Pikinité gi ngay dégg.
Bloc bu am solo autour de l'équipe.
Pikinité gi ngay dégg nag da.
Pikine dañoo solidaire. Ñoom dañoo solidaire de.
Man de bu may fréquenté Pikine, moom moo tax Lamine.
Dañoo solidaire de.
Tey li ma fa xam ci nit, ci Lamine Gueye la jaar.
Ndeysaan.
Di ku baax. Waaw, yal na la Yàlla defal jàmm.
Yàlla ndeysaan.
Ku way juram bu gërëm teg. Yàlla xam na ko. Yaayam ànd nañ fa, du benn du ñaar. Day wax ci Lamine bay jooy.
Ndeysaan.
Kay.
Loolu nag sant la.
Sant la ak cant la.
Suñu mag, yal na la Yàlla defal jàmm. Defal lu sutura.
Min.
Xéewal gu saawaan baawaan, bàyyi la ci kanamu njaboot gi. Waaw, ba nga may leen, tette leen, ànd ak ñoom chéri woysa.
Ndeysaan. Service.
Première dame.
Assane Fall, ñu ngi lay ndokkeel ci sa conférence bi samedi passé, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax.
Assane Fall,
Assane Fall.
Dañuy dem ci tës bi. Tës bi nag tey.
Ku def?
Dafa mbay dafa daw yaram.
Daw yaram.
Dafa daw yaram. Te nag soxna si ñi muy seet Guinée lañ ne.
Oh, c'est triste.
Ñu ngi ba Guinée. Mais nag comme Guinéen yi moom macha Allah ci réew mi te joxe na ay tur.
Ah, kon dina neex a gis.
Mënees na njort daal ne dinaa feeñ. Képp kuy Guinéen nag ne ci marché yi, mbaa nga ne ci oto yi, mbaa nga ne sa boutique, déglul bu baax tës bi, ndax dañoo bëgg suba buñ fi toogee ne waa ji ay mbokkam feeñ na.
Déglul.
Ndeysaan, amin.
Amiin.
Yàlla mën na ko.
Tës bi dafa daw yaram.
Daa daw yaram.
Ndaw si ne dafa am borom kër divorcé, jëlee ci doom ju amee laago.
Oh.
Dayam.
Ndeysaan.
Ku ñëw pour bëgg ko rek.
Doom ji nga delluwaat.
Waa ji nag moom ñëw bëgg ko, seetu ci dara, dina koy takk te Yàlla rek tax.
Te Yàlla tax.
Dayam.
Wallaay.
Yàlla baaxal.
Dañoo bëri ci réew mi.
Billaay, sama genre gi dañoo bari.
Mais takk ga foofu benn mbokkam teew.
Ndax la loolu?
Ku góor ki.
Waaw, kenn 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 kenn.
Ah, mais lu tax loolu?
Moom daal nee na boo ko waxee waxi mbokkam rek day jooy.
Waa ji day jooy.
Day jooy.
Ah, waa ji.
Mbaa du moom dañ kaa abandonné moom it.
Moom daal boo ko waxee ba tudd ay mbokkam rek day jooy.
Ay feem la wala lu mu dund la rek?
Moom ndaw si sëy nañ 6 ans.
Laajte di jooy yu bari yooyu.
Am na ñetti bant.
Ñoom.
Bi mu amee bu mujj bi di ko nàmpal ba mu am 3 mois, waa ji dafa décédé.
Ay waay, nattu.
Looloo ci metti nag.
Nattu, nattu. Ndaw si dund na lu metti waay.
Oh. C'est triste, ndeysaan.
Am na ñetti bant la ko bàyyil.
Oh.
Plus bu njëkk bi mu amoon.
Ñeent.
Problème bi mooy fu muy gisee ay mbokk doomam yi.
Ndeysaan.
Denc na ko, gisul ay mbokkam. Denc na ko, gisul ay mbokkam.
Te dund ak moom 6 at.
6 at.
6 at.
Saa bu ko laajee waajaa ngay jooy.
Dese baag léegi am na 5 at.
Muy 11 ans.
11 ans.
Waa ji tamit moom na bàyyi jooy te expliqué ko woon rek.
Waaw, vraiment jooy de moom vraiment.
Waaw.
Vraiment moom. Ah, te moom xamul benn yoon lu waral waa ji boo ko waxee waxu mbokkam yi muy
Ba tey xamu ko.
Xamu ko, laaju ko.
Ndaw si mën na sëy.
Wallaay ndeysaan.
Bu doon xale yi tey bañ tàccu la ne la jooy lan la. Wax ñu lu xew.
Waaye bëgg sëy rek nag.
Moo tax ma ne mën na sëy.
Wallaay ndeysaan.
Te maanu.
Te maandu te bañ a lijjanti.
Waaw, danaa kenn waxuma rek naa maanu. Ay bu yoon jigéen tey bañ lijjanti la.
Ne la dig ma yóbbu say mbokk par
Par force. Looy nëbb.
Ko mooy sëy bi na fi yam.
Ko mooy sëy bi na fi yam. Ana say mbokk.
Day tàccu de.
Yow danga maa bëgg a nax.
Waaw.
Te xamul li mu dund ci xolam.
Nga dem ak de bonne foi rek.
Ndaw si
Jàpp na ne waa ji daal.
Ndaw si mën na sëy de.
Wallaay ndeysaan.
Say kër yaa ngi ci réew mi.
Waaye itam après gis nga li mu ko jural. Léegi doom yi xamul ay rakki papam,
Ay mbokkam.
Wallaay.
ay magi papam, xamul ay bàjjanam, ay maamam, ay du ñàkk sax am na si ay doom baay.
Moom Sénégalais la. Moom ndax Sénégalais la. Waa ji.
Ki muy seen mi ngi Guinée kay.
Guinée la.
Est-ce que du Guinée?
Guinéen la, mais mi ngi woon fii Sénégal gii, Pikine gii.
Ah déet.
Ah, kon
Mais nag kooku moom. Mais ñoom fu ñu mënti ne. Xanaa jaaykatu taabal yi. Fruits yi Borom boutique yi war nañ mën a xamante.
War nañ xamante. Te bu du dara.
Mas na fa indi mbokkam ba kooku ba fa photo, mais ci la ci toll, wax na turu mbokk bi sax, dina wax ay tur.
Léegi moom bu daan ngénte xanaa.
Voilà,
Kenn.
Kenn du ñëw.
Kenn.
Tudd biir néeg lay def pare ca.
Xamu ci kenn.
Te normalement kii nañ war a def ngénte lacciri yooyu.
Musu ci gis kenn.
Te ñoom ni ñu bëggee seen bopp, ñoom dañoo bëgg seen bopp.
Sa waay.
Ñoom fu ñu xewle da nga koy ngay xam ñoom ñoo xewle.
Non, Ñëppay dem.
Day fekk dal. Dañoo jaax.
Lacciri jolli soow mi. Ñu jël lacciri noonu.
Waaw day ñoom dañoo solidaire de.
Moom Bi mu gaañoo it xanaa mbokk yi waroon na ñëw tamit.
Dañoo solidaire.
Am dañ ko denc noonu rek.
Xamul ay mbokkam.
Xamul ay mbokkam.
Duñ ko yëg.
Mënu leen mënuñu décédé.
Ah waaye tamit waaw nga
Moom ay mbokkam xamuñu sax ni gaañu na.
Oh.
Xamuñu ko.
Ah waaw, mais ki la wanoon ay mbokk mi tamit.
Waaw, loolu tam doy na waar. Anonymat la demee noonu de.
Waaw, vraiment.
Waaw, doy na waar.
Yéeme na nag
Tës la de.
Pourtant tana ala ga mastude yi.
Dañoo solidaire.
Non, solidaire. Bu kenn xewlee fajar la ñuy baas fajar.
Su ñëwee ba Wallaay. Yii
Waaw, fajar la ñuy baas fajar.
Ndeysaan.
Organisé kay.
Moom bu fekkee lim na ay tur, boo waxee tur yi xëj na ñoom dinañ kii dinañ ko xam.
Dinañ reconnaître. Pourtant ñoom dañoo xamante seen biir.
Dañoo xamante.
Communauté bi dañuy xamante.
Jaaxal mooy.
Moo tax ma ne buñ dégloo.
Am naa benn xeetu Guinée maa diw déglul bu baax ndax du sa mbokk.
Waaw, man mii sax am naa ci Madiw.
Madiw.
Ndeysaan.
Borom ginnaaw raay, déglul bu baax a baax a baax.
Are Dial Mbaye. Ñoom bu ñu xewlee da ngay xam ne communauté bu suude nañ. Te solidaire mën a dimbalante.
Ah. Kon dinañ
Moo tax man leen nañ déglu.
Dañ ko déglu ci meer.
Aïssata
Waaw, problème bi mooy dama am benn waay bi ma xamante woon Dakar fii, mais dafa fekkoon nag ma nekk ci ay diggante yu métti sax. Waaw, ma yoroo woon benn doom bu góor mu am problème laago daal. Affaire bi tuuse ma lool, ma yàgg toog. Yàlla def nag ci diggante bi ma gisanteeg moom, mais toog topp na ma daal at. Si deuxième at bi, muy ñaareel at bi, laa ko mujj jox accord pour sëy ak moom. Mu xamal ma ne ay mbokkam ñu ngi Dakar fii. Waaw, man it man xamal ko ne sama mbokk yaa ngi fii, war naa ko sama mbokk yépp ba ci sama maam, fama famille ñëpp laa ko wan. Mais après moom mujjuma am ci moom benn dugg boo xam ne ci côté famille.
Mu ñoo gis kenn ci côté famille.
Déedéet, mujjuma see gis kenn kenn kenn. Léegi après ñu war a takk sëy bi, sama papa wax def ko mu doon wax na ma il faut ñu xam ay famille. Ma ne ko nee na famille ñu ngi fii. Après la mujj bàyyile benn pa, kooku ñëw présenté wu na papam la, ndekete da koo bàyyile boppam. Pa bi daal di ñëw wax ci moom lu rafet, ne ma ci li mu ko xamee daal. Waaw, léegi jiital na ko, ñëw na ñaan si ma, te xam na ni man it ku baax la, ndax dégg na samay famille te gis na samay famille, ñenn ñi xam na leen. Waaw, moom it lu mu xam ci moom ci jikko ju rafet, mu ñëw dégg ko boppam, mu ñëw di ma ñaan si. Léegi nag sama parents yi comme xam nañ ko tamit, ñu daal ma ko koy may.
Parents yi xam nañ ki mu bàyyee sa jëkkër ji, ki mu bàyyee la boppam ba indi ko.
Waaw, ñenn Waaw, ñenn ñi nekk fii, parce que sama benn rakku jëkkër xam na pa boobu.
Parents dañoo xam kooku. D'accord, loolu moo tax ñoom posé wuñu question ci sa jëkkër ana ay mbokkam.
Waaw, parce que sama parent bi ma jur dëgg, kooku village la nekk. Waaw, si ki nga xam ne teg na ko ci loxoom fii, ma mujj jóge fii dem ci sama kër nijaay wax ak moom. Sama nijaay na ma amul problème. Léegi ana ay parents? Ma ne ko nee na ñu ngi fii. Ñu dem na ba discuter ci, te man tamit yàgg naa toog, te laago bi ma yor daf ma xaw a tuuse, te ñu bëri duñ ko mën a accepter. Moom jël na décision bi ne dina ko accepter, ma xam ne dama war a sëy, ma daal di ànd ak moom nag nekk ci sëy.
Yow sa doom moo am laago wala yow yaa am laago?
Sama doom moo am laago, sama doom bu góor taaw.
Moom accepté na loolu pour sëy ak yow.
Waaw, pour sëy ak man.
Parce que am na ñoo xam bu ñëwee ba wax ak man, buñ ko gisee duñu d'accord. Waaw, ñenn ñi tam bu ñëwee pour bëgg ma, day fekk man du ma bëgg ñooñu. Mu mujj nekk sama diggante ak sama yaay problème. Pour man damay caaxaan yooyu, affaire bi tuuse ma nag. Léegi comme moom bëgg naa ko te gis naa ci moom diina, moo xamal ma ne nag amul dara, waaye nag bëgg na ma te Yàlla tax. Léegi ma daal di ci ànd ak moom ñu sëy.
Ok, noonu ngeen xamante, noonu ngeen sëyee, ñaataat ngeen sëy?
6 at.
6 ans.
6 ans, waaw.
Ok, 6 ans yi ngeen sëy yëpp, mosula yóbbu kër ci yaayam wala ci papaam wala mu présenté la kenn ci njabootam?
Non, musuma yóbbu fenn fenn fenn. Ñun daal bu toogee des fois ñu doxantu ñëwaat toog dem liggéey, parce que si camion yi lay liggéey, garawaay suuf yi ak béton yi, si ñooñu lay liggéey, ci lay yëngu, ci laa ko xamee tamit. Bu ñu indee, parce que moyen bi demee noonu, bu ñu indee suuf yi tamit mu obligé ku bëgg a dugal mu dugalal la sa kër nga fay ko.
D'accord, tabaski du jot wala korité ba mu woo pa ay parents wala mu ne da ngeen di jël, da ngeen di dem ngeen tabaski ji foofu ci?
Non, entournement moom musul am. Saa yi ma ko question posé, su ma ko waxee dara pour lu jëm ci côté boobu, dafa may naan Yàlla baax na, bul yàkkamti. Nit koo gis dafa am famille. Mu ne ma bul yàkkamti. Ma ne ko waaye ñun fii dañoo xam baaxoo famille, te maa ngi nii comme am naa mo yow doom. Sama yaay ñëw attaqué ko jour ba, dafa toog sax di jooy. Mu ne sama yaay li mu ko waxee da koo tuuse. Ma ne sama yaay kii de xaw ma lan moo ko sogee ci ay famille, mais saay boo ko waxee day jooy, saay moo ko waxee day jooy. Ma ne ko affaire bi nag jaaxal na ma. Léegi bàyyil may naxanteeg moom ndànk-ndànk ba noonu saay ma joteeg moom, su ma ko waxee suñu jotee rek loolu lay demee, mais du ma wax lu ci nekk. Après day toog jooy. Ba doomu aadama moom yow yaay xaar, mais Yàlla moom xaarul. Waaw, bu ci diggante bi nag feebar dab ko.
D'accord, avant boobu yow maanaam saa yooyu insister rek nga gis ne moom maanaam du bëgg di wax ci famille daal.
Non, du ci bëgg a wax dara.
Moom sénégalais la.
Moom guinéen la.
Ah, guinéen la.
Waa Guinée Conakry la, nee na Conakry la dëkk.
Guinée Conakry la.
Waaw, Conakry la. Waaw.
Ay parents am mu ne la ñu ngi fii Dakar.
Nee na ñu ngi Guinée Conakry foofu tamit.
Ah, ay parents am ñu ngi Guinée tamit.
Waaw, ñu ngi Guinée Conakry.
D'accord, mais bi nga ko doon laaj dana la ay parents am ñu ngi fii Dakar.
Déedéet, daf ma ne ñenn ci famille ñoo ngi fii ci Dakar.
Ñenn ci famille bi.
Waaw, te am na ñu ma xamanteel ñoo xamante tamit ba muy jugee dëkk ba xamante nag ñoom Dakar fii.
D'accord, léegi waa ji anam moom dafa génn àddina.
Dafa décédé.
D'accord, bi mu décédé ak léegi ñaata weer la?
Presque ay at la.
Def na at.
Di 5 at, parce que xale bi 3 mois la amoon ba muy décédé.
Ñaata doom ngeen am yéen ñaar?
Ñett doom lañ.
Ñaata at ngeen sëy?
6 at.
6 at ngeen sëy.
Waaw.
Bi mu décédé ak léegi ñaata at la?
5 at.
Kon un an ngeen sëy mu décédé.
Waaw, non, 6 at, 6 at lañ sëy. Ci diggante bu mu gaañoo ba léegi tamit def na 5 at.
Ok. Ça fait presque léegi en résumé mën na 10 ans wala mën na 11 at wala 12 at.
Waaw.
D'accord. Léegi yow moom nan la tudd?
Moom Mouhamed Diallo lañ koy wax.
D'accord, parce que yow da nga bëgg maanaam ay famem ñu mu la doon wax ñi ngi Dakar. Bu fekkee ñi ngi lay dégg. Ñu signalé wu xam ne maanaam seen doom boobu am na fi ay doom.
Waaw.
Ak yow.
Waaw, ak man, waaw.
Mu loolu moom moo la indi fii kon.
Moo ma indi fii, moo nekk sama problème, parce que ñun làkkat dañoo baaxoo loolu. Tey suñu dajeeg man dañ may naan ana famille bi. Parce que début bi ba mu feebaree metti woon na ci man torop. Yelwaan sax def naa ko ngir faj ko. Waaye Yàlla def fi ma doon liggéey, man damay commerce. Apis dafa war a jaar côté boobu, ñu war ñoo fay. Ma yóbbu ko hôpital Dantec kii Dominique. 2 jours la am foofu. Jour boobu ordonnance bi may jënd sax aw ma ko. Dama toog foofu di jooy. Yàlla benn nit ku baax moo ñëw fekk ma foofu ne ma lan la, fekk médecin yaa ngi may attaqué. Lan ngay sëyee nit te xamoo ay famille? Waa ji ñëw na lan la, man mun maa expliqué, may jooy. Waa ji laaj leen, ñoom médecin ñoo ko expliqué. Mu leen mais amour du foofu. Te ci ku baax la. Te mu ngi ni bébé la yor, bu leen ko yokkal loo xamante ne mooy loolu. Te kii déjà mu ngi ci daal comment. Waa ji moo jël sama ordonnance boobu jëndal ma ko, bu fekkee mu ngi may dégg. Moo ma jëndal ordonnance boobu yëpp, jox ma 1000 francs. Mu ñibbi sama kër. Dans 2 jours lañ ko évacué, yóbbuwaat ko hôpital Fann. Ma toog noonu di jooy parce que xaalis moo ko war a yóbbee sa aw ma ko. Yàlla def ba ma ñibbee sama kër, ma toog noonu sama portable sonné, waa APIS woo ma, ñu ne ma kaay jël sa sec. Ah, ma sant Yàlla, alhamdulilah, ñetti yoon. Ci laa daw jël xaalis boobu ànd ak moom dem ambulance bi, ñu teg ko ci, jëlee ko Dominique yóbbu ko Roi Baudouin. Presque boobu tamit 3 jours la fa am, si ay côté une heure yooyu mu daal di décédé. Yàlla def jour boobu moom maa ngi am xaalis boo xamante ne bu fekkee loolu moo waroon tax mu jóg dina jóg, ndax APIS lu ma jox laalu ma ci dara, poste bi laa ko def pour moom mu jóg. Waaw, mais nit bu soxlaa Yàlla soxla, yow yaay ñàkk. Mais li ma gën a tuuse ci loolu mooy ñàkk ay famille, te xaw ma ci moom benn dut, te maa ngi yor ay xale. Ba ma ko indee koor bi, maa ngi dëkkoon Wakhinane, côté raay bi, jumaa jooju ñu tëj, koñ boobu laa dëkk. Waa
Yow ak waa ji fan ngeen xamante pour ñu mën a identifier ay famille?
Man ginnaaw raay laa doon jaayee, fa lay commercé. Si sama place la ma xamee, day ndékki dem ak a ñëw.
Moom ginnaaw raay la doon liggéeyee.
Waaw, foofu la doon liggéey. Waaw, Pikine ginnaaw raay.
D'accord, nan la tudd nga ne?
Mouhamed Diallo.
Papaam bi ko jur nan la tudd?
Amidou Diallo.
Yaayam bi ko jur naka la tudd?
Khadijatou Diallo.
Am na ay sœur wala ay frère yoo xam ne doon na la wax seen tur wala dara?
Waaw, mus naa koo junj ci benn famille ba mu wax ma ci benn sœuram bu tudd Sira Diallo.
Sira Diallo.
Sira Diallo.
Fii la nekk Dakar?
Non, nee na ko tamit mu ngi Guinée Conakry.
Amul ñenn ñum la citeel ñu nekk Dakar?
Fii daal ba ma ko sonale ba sonal kenn daal la ma fi mujjee indil mooy kii.
Kii kan la?
Kii nee na rakk la ci moom, mu ngi tudd Tamsir Diallo.
Tamsir Diallo.
Tamsir Diallo.
Mu ne la mu ngi Dakar fii.
Mu ngi Dakar fii. Kii moom Yàlla def na indi na ko ba kër ga ndax taayoo mayuma ko dara.
Kii mën na ñëw sa kër?
Ñëw na fa deux fois, troisième fois bi la ko bàyyee photo bi dem. Waaw, mais waa ji ba léegi bàyyi na ko sax numéro, mais man xaw ma numéro bi bu ndax vérifié naa gisuma tur bi.
D'accord, Tamsir Diallo.
Tamsir Diallo, waaw.
Moom Dakar fii la nekk.
Dakar fii la nekk moom. Indi nag moom ba ci biir kër gi.
Léegi yow tur yi nga fi joxe yépp say mbokku jëkkër la?
Waaw, ñoom samay mbokku jëkkër la.
Da ngay lancer appel bu fekkee ne ñoom kenn si ñoom ñu ngi lay dégg mu signalé wu xam ne ñoo am nañ fi ay doom wala ay sët.
Waaw, te ñu xam ne seen doom di Mouhamed Diallo mi ma wax ne moom la tudd. Yàlla def na génn na àdduna. Te boobu ba léegi dégguma ci moom du te affaire bi def na ma soog ci sama xol. Man su ma ko deewaale ne duma arrangé ndax njaboot yi. Moo tax ma ñëw comme fii la ajo di fajo ma am si yaakaar ñëw pour ndimbal li ma waaye mën a dimbali rek parce que dama dem sax ba ay photom dama koy envoyé kuy dem seen dëkk rek ma joxe pour ñu may partager ma mun a xam. Waaw.
D'accord, amul problème. Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf.
Dëgg Yàlla.
Waaye soxna su jàmbaar yi.
Jàmbaar la.
Kii la mu daj lépp.
Soxna su mën a sëy.
Sëykat la de.
Ci ànd ak sa borom kër. Xamoo ay mbokkam. Waaye nga gëm Yàlla. Xam ne yow sëy la war. Parce que nag taaru jigéen.
Sëy la.
Sëy la.
Rawatina bi nga amee koo xam ne nii kat Yàlla moo dogalee noonu. Nga nangu ko nekk ak moom. Waaye keneen ñëw dund ak yow ci loolu.
Waaye li Amary Seck wax it foofu. Minimum ci sëy mooy xam mbokk yi.
Xam mbokk. Non, dëgg la loolu kay wax nañ ko ñun ba pare.
Sëy duy caaxaan de.
Loolu ñun wax nañ ko ba pare.
Waaye doom di judd.
Loolu moom wax nañ ko ba pare.
Bi mu koy takk moom kan moo ko takk si?
Nee na benn paa bu mu bàyyile boppam.
Man tamit.
Mais tamit soxna si baaxoon na tamit. Parce que 6 at nga nekk kaak nit. Waroon na Mouhamed waroon na ko laaj ndaxam waa ji da doon ñëw di aye di dem.
Kon fa la dëkk.
Wala loolu yëpp ñoom ñoo ko vivre ensemble.
Ñoo ko dëkk. Déggoo, ñoo ko dëkk, xamul
Ñoo ko dëkk.
Ñoo ko dëkk 6 at kay ñoo ko dëkk.
keneen. Bu doon ay loo kay dina xam wujjam sax. Xamul kenn ci mbokkam.
Ñoo ko dëkk.
Waaw, parce que loolu dina doon déterminer nga xam ba xam waa ji daa amoon feneen soxna ak yooyu yëpp dina la ci mën a dimbali.
Ma ndaw si moom loolu xamul ci lenn ndax moo waajee doon nekk.
Ñoo dëkkoon de. Ba ñetti jom juddu si.
Waaw, léegi Guinée gee waa ji bàyyeeko. Est-ce que amu fa njaboot moom it?
Beneen question.
Loolu tam question la.
Parce que mbokk guinéen yi bu ñu yëgee fii am na fi soxna te takkul guinéen tamit.
Beneen question.
Parce que attention, ay communauté nañ yoo xam ne ñoom seeni biir pratiquement ñoom ñooy sëy ñooy nekk. Booloo tamit, mais lu tax mbokku communauté bi yëguñu ba muy ngénte kenn ñëwul?
C'est ça aussi.
Parce que loolu tamit wax la.
Da lay intrigué yooyu yëpp.
Ba heure boo tuddee ay famille sax mu jooy.
Mu jooy.
Louche nga ca de.
Est-ce que tam mënul exploiter portable waa ji?
Exploité na ko. Gisu ci kenn.
Amul amul benn.
Nee na gisu leen ci.
Nee na gisu kenn, xool na ba sonn mais gisul.
Ah, waa ji tam mystère la de.
Nee na même numéro waajooju Tamsir xaw ma.
Waaw,
Waaw.
Gisatu ko.
Gisu ko,
Gisu ko.
Tamsir Diallo.
nee na gisu ko.
Parce que tam 6 ans nga mën di ko dund soxna boo xam ne ni xamul si yow dara, parce que xamul ci moom dara. À part li mu wax ne yaayam nii la tudd, papam nii la tudd, mas na ma wax rakk bu jigéen boo xam ne nii la tudd. Loolu du information boo xam ne ni mën nga si
Man
Sera Diallo.
jàpp.
Man ni ma xalaatee.
de li ma koy digal mooy
Waaw.
dëgg la ku am kër ndeyam nga kër baay. Mais foofa na ku feebar ba tëdd ci lal te mu leer la ni chance su faatu moo ëpp ci yow ko jug te waxoo sa jabar secret bi, peut-être bu xamee lay dëgg ja ak la ca ne dee gënal ko dund.
Dina doy waar. Waaw, bu mu lañ bët.
Ok.
Bu mu lañ bët.
Moom daal.
Waaw, mais loolu lu
Li mantu wax nii.
Mais
nga wax ni mais doom yi
Mantu li mu wax nii.
nag Mantoulaye, man bu ma amoon lu ma ko doon digal, Dama ko naan mu dem à la rencontre de la communauté guinéenne. Dem vers ñoom, waxtaan ak ñoom, jël photo waa ji, parce que communauté la boo xam ne tamit ak lu mënti am dañoo organiser wu. Parce que dañoo xamante seen biir, dañuy jëflante seen biir, am ay groupe WhatsApp sax yoo xam ne seen biir la. Kon ñoom réerante wuñu. Léegi nag bu demee foofu moom, peut-être à partir de là dina mën a xam ba xam waa ji am na fi ay mbokk. Bu fi amul ay mbokk tamit, du ñàkk dina am koo xam ne dina ko mën a orienter, même bu dee Guinée la. Mu xam, parce que tamit ni nga ko waxee, doom ñaari koy jur. Dafa am mbokki ndey, am mbokki baay. Te comme Yàlla wedd na, dundatul moom ku góor ki, xale yi, femme bi mënul continuer du leen yor. Ñu màgg, ana sama papa, ana sama famille papa. Tamit parce que am na loo xam te ni il faut ñu ci bàyyi xel. Parce que lii nii, investigation yii, buñ ko élucidé wul wala ñu leeralal ko ci.
Lu ne
Mais gis nañ fii ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay di sëy.
Di sëy, dëgg la.
Loolooy inconvénient bi.
Loolu mooy parce que dox daje la.
Àdduna du tànk.
Déjà ñii ñett ñii moom dinañ jàppee seen bopp ay guinéen, c'est fini, parce que seen baay guinéen la. Léegi nag te xam nañ ne guinéen yi di ci ëpp ñoom dañuy seen di sëy.
Seen biir.
Léegi nag pour bañ yooyu mel ni am lu ma wax léegi, moom bu ma ko doon digal mooy na dem ci communauté guinéenne bi, waxtaan ak ñoom. Du ñàkk dina gën a mën a creuser pour xam ak lu mënti am. Même bu fekkee ne waa ji faatu na te mu découvrir leneen tamit, mais du tee mbokki jëkkëram ak seeni doom it dañoo war a xamante, dañoo war a nekk.
Bu découvrir loo xam ne day yàq xale yi nag.
Mbacke, damay ragal doom yi daje.
Daal li waa ji dem ba muraan te waxul secret bi.
Damay ragal.
Lañ bëtee mën na gis loo xam ne.
Mais
Trafic ñëw na.
Mais du tey il faut lañ bët.
Mais njombe tam gën tëree yow yow nga bëgganteex sa rakk wala sa mag.
Terewuñ ko lañ bët moom bu ko neexee
Ah oui, parce que loolu
Xam nga secret bi lu mu rëy rëy, waaye njombe gën tëree it nga bëgganteex sa rakk wala sa mag wala sa rakku pap.
Mbir la.
Xam nga loolu yëpp àdduna dafa guddi tànk de. Ça ne veut pas dire que ne Guinée lañ, Guinée peut-être mbokk yi fa la ñu nekk, mën nañu xëy un bon jour ñëw daje fii.
Guinée ñu ngi Sénégal.
Daje fii ci Dakar.
Non, Guinéen sax chaque jour ñu ngi Sénégal.
Chaque jour ñu ngi fi.
C'est ça.
Chaque jour ñu ngi fi, dañuy dem ak dikk, dem ak dikk. Vacances bu jotee dañuy jóge seen dëkk ñëw fii nii di daan seen doole. Ñaata nga ciy gis bu kenn ñëwee day indi après jabar ja, indi après doom ja, indi rakk ya.
Waaw.
Noonu nañuy def.
Nañuy def.
Léegi Yàlla tere, Yàlla tere, bu ñooñu demee ba sëy ak ñoo xam ne xamuñu ne woon ne ñii kat Ñoo bokk deret.
Ñoo bokk deret. Xale yi dañoo gaaw a màgg léegi.
Waaw, màgg te tubaarkàlla.
Xam nga man ngay bëgganteex sa rakku papa te soo si xam dara. Sa baay la.
Dëgg la.
Wala sa rakk. Xamoo deret dafa fort.
Loolu moom lu mat a bàyyi xel.
Attirance buy am ci diggante ñaar nit. Parfois deret ju fort rek la. Ñu foog ne mën na nekk bëgg, alors que c'est pas ça. Dafa metti.
Torop.
Metti lool.
Dafa metti.
Surtout amoon yaakaar ci nit ki, parce que bala ñëpp bàyyee moom moo ñëw nekk ak yow.
Jàppale.
Ngeen di jóg ak a daanu, moom it muy jàmbaar loolu, soxna si.
Soxna si jàmbaar la.
Wallaay.
Koy boo déggee xam ne jàmbaar tigi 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 la.
Moo tax nag ñu war ko utal solution. Parce que amee doom gu amee laago rek daa metti, toppatoo bi dafa metti.
Wallaay ndeysaan.
Coono la, nattu la goo xam ne moom bu la ko suñu borom tegee moom sa waay.
Doy na waar.
Wallaay.
Waaye
Kon am nag sant rek ko war, waaye loolu dafa laaj ñu accompagner ko, dafa laaj ñu soutenir ko, dafa laaj ñu encadrer. Waxantuma laaj nag yeneen ñetti bant tegu ci wat encore. Xamoo mbokki baayam.
Xamoo ay xaritam, xamoo kenn.
Dafa metti de.
Trop.
Ko Yàlla.
Ah, amaana communauté guinéenne bi ñu ngi déglu.
Ñu ngi déglu.
Amaana am na ci ñoo xam ne tur yooyu ñu wax. Ñoom Sira Diallo ak ñooñu ñëpp.
Ku ci am info rek mu jàpp ci.
Ci am info rek Nga dimbali ñu ci fekk suba.
Waaw.
Ah, mën na ne ku nekk ci tali bi ñu dem pub, waaye ci ñu dem ñëwaat.
Waa Tali bi. Ñëw, ah, wax nga dëgg tey.
Ah, wax nga dëgg, ñu wax nga dëgg nag.
Ñoom bu ñu yoree seen carte dañuy génn kat.
War nañ mën a.
Keroog Mohamed, waaw boobu.
Aj nañ ko kay.
Waaw boobu.
Bàyyi ñu dox def seen soxla.
Yow déglu ma, Mohamed keroog carte am la circulé fépp. Man yoroon naa ordonnance bu urgent, Mohamed moo ma ko utali.
Ok.
Mais daal moom.
Mais comme projet bi aj nañ ko daal.
Gouverneur daal war na génnaat.
Moom kay.
Communiqué na leen nañ bàyyi gars yi.
Comme
Parce que Korité gi nag ñu ngi ci jublu. Cag-cag yi dañuy liggéey tey.
Si lii lañ gën a mën a liggéey.
Gis nga tey dinañ paralyser ñoo xam ne tey journée tey waroon nañ ci.
Cag-cag yi lii seen i période la.
Ci mënti wa tamit Korité gi gars yi cag-cag yi dañuy liggéey.
Te cag-cag doon na loo xam ci Ndakaaru bi mënu fee ñàkk.
Dañuy liggéey.
Daa det.
Na génne communiqué ne levé na mot d'ordre bi. Gaa ñi dem doxi seen soxla.
À nos amis boulangers, nous vous remercions de votre engagement auprès de tous les Sénégalais. Vous qui leur offrez tous les jours le meilleur des pains. Les Grands Moulins de Dakar vous souhaitent un Ramadan Moubarak. GMD, toute une vie.
Cette année chez Samsung, nous vous accompagnons dans le mois béni de Ramadan. Fii ba le 17 avril, jënd leen bépp téléphone Samsung série A04, A13, A14 wala benn ci S23 yu bees yi, def seeni enregistrement pour gagner ay cadeaux yu amul fenn. Yónnee leen enregistré étoile numéro email dièse au 22023, inscrire Samsung Care Plus pour S23 yi et tenter de remporter des paniers de des enveloppes de 100 000 francs CFA, des bons Auchan, des Z Flip 4 et des Galaxy Watch 5. Profitez leen gaaw ci offre yi ngir neexal seen koor. Ramadan Mubarak.
Waa Grand Moulin de Dakar ñoo ngi rafetlu bu baax liggéey suñu sàmmkat yi ci weer wu sell wi. Grand Moulin de Dakar ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm. GMD, toute une vie.
Ci weeru koor mu sell mi, Samsung moo leen di gunge ak ay njëg yu xéewale ngir ngeen mën di seetaan seeni programme yi leen gën a neex su ngeen di ndogu. Fii ba 21 fan ci weeru avril, jënd leen seen frigo wala seeni télé Samsung ci njëg yu yomb ngir ngeen mën gagné ay téléphone, ay bon d'achat Auchan, ay panier ndogu yu yanj ak yeneeni xéewal. Waajal koor gi ak Samsung.
Soo nekkee sa dëkk bu tedd ba, da ngay bëgg di bokk ak say mbokk la nga fay dund. Looloo waral Orange indi leen ay offre yu xéwale ngir yombalal leen jokkoo bi. Durant la Oumra, restez en contact avec vos proches grâce aux tarifs avantageux en roaming en souscrivant au pass voyage Orange au dièse 166 dièse à partir de 5000 francs. Retrouvez toutes les informations sur les passes voyage sur orange.sn. Leer si xol ak Oumra bu nangu.
Orange.
Yéen baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi, bu leen yàqati seen xaalis di jënd lu jóge bitim réew. Jënd leen si réew mi. Sosenap defaral na leen ay buum yu dëgër yu ñuy woowee Hercule, borom doole. Cey Sosenap dafa tina mëninam. Hercule dafay dëgër te di yàgg. Hercule am na ay ficelle yu ndaw ak yu mag. Corde yi nag am na diamètre yëpp. Ñu liggéeyee ko ci norme internationale yi ñëpp d'accord qualité am. Ba noppi fii ci Sosenap, longueur yëpp bind nañ leen ci étiquette yi, qualité bi, poids bi ak longueur bi. Li ñuy bàyyi xel bu baax la, te balaa ngeen di jënd, wóorlu leen bu baax ni bobine Hercule bu Sosenap moom ngeen tànn. Sosenap 1982 ba tey.
Galaxy A yu bees yi dañoo gën a metti nii. Les nouveaux Galaxy A14, A24, A34 et A54 sont enfin là et ils sont plus performants que jamais. Profitez d'une batterie qui peut durer 2 jours, d'un incroyable appareil photo de 50 mégapixels et d'un design magnifique. Sans oublier les nouvelles couleurs uniques, en plus de sa résistance à l'eau et tout ça à partir de 99 000 francs CFA rek. Li neexul. Nouvelle série Galaxy AI, du meilleur téléphone au meilleur prix.
Ngoog.
Ndeysaan. Metti na de.
Chimère bi jeex na.
Abdou Dia, maa ngi lay nuyu bu baax, Abdou Dia suma waa ji.
Kon noonu la.
Léegi daal ñu ngi woo communauté guinéenne bi. Ñu bu ñu mënee signalé wu. Ñu mën a signalé wu, ñu dem vers la dame. Xam na ne seen mbokk ñoo fa ne. Seeni mbokk, seeni doom, seeni sët la ñu yor. Waaw, jéem a xool nag nuñ ko taxawoo.
Ne serait-ce que ñu def ko pour xale yi.
Waaw, pour xale yi.
Comme ñëw na ci rajo bi kay ba gars yi kii ko fësal ko.
Waaw.
Amaana mën na feeñ incha allahu rabbi.
Ñu ngi leen di ñaan daal. Ñoom Amadou Wuri Diallo, ñoom.
Lamarana.
Feeñ gi sax warul mën a jafe de, vu que ne xam na turu papa ji, turu yaay ji. Ay goroom moom.
Ak ay rakkam.
Waaw. Je pense que warul mën a jafe nag.
Waaw.
Waaw, comme te waa ji def na fi ay at fii.
Wax dëgg yàlla de.
Mbokkam yi.
Ah.
Ginnaaw raay sama gox la.
Bëggee mu feeñ dana feeñ.
Communauté bu solidaire la nag. Ñoom moom xam naa ne moom. Jëli seen mbokk moom.
Toppatoo leen moom. Man xaar naa loolu ci ñoom te xam naa ne dinañ ko def.
Dama gëm naa ne suba bu ñu fi ñëwaatee na fekk ñu am solution.
Waaw.
Dina fekk ñu am ñu commencé.
Yal na ko Yàlla def.
Parce que doon deret dafa fort nag.
Ku ci am solution daal waaxu si nga ñëw fii.
Deret dafa fort.
Ku ci am solution daal.
Tebul dara yi ndaw si bëgg na ku ko jàppale.
Jàmbaar la.
Ay Guinéen tigi.
Jàmbaar la.
Da waajat wax.
Waaw.
Tigi.
Parce que ba yoree ñeenti doom fu mu nekk nii.
Waaw, soxla na assistance.
Jàpp ci dara. Xaalisu teer ba mu yaakaar ba mu ko jotee def na ko ci waa ji. Fu mu nekk nii bu gisee ay mbokkam dana yomb.
Nee na moom yalwaan na sax pour taxawu ca kër gi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ba mu feebaree.
Lu Lu jafe ci réew mi.
Mën a sëy rek.
Jigéen a gore.
Loolu jafe jigéen
Sëy rek ay
Bu doon Mame Mbaye day takk ci ñaareel.
Jigéen mooy ànd ak yow.
Xaalisu teer ba de ñaareel nga koy takk.
Gis nga man, jigéen mooy ànd ak yow. Nga am gàllankoor, nga am jafe-jafe.
Wala si jabar feebar nga dem ba ko fa.
Nga bandane ko dem uti keneen fooy.
Nga am jafe-jafe, jigéen nga ànd ci ak yow. Boo xëyee da ngay tëdd ci kër gi Nga tëdd ci kër gi, moom mu dem rayante ji wuti dépense.
Pour le meilleur et pour le pire.
Dëgg la.
Ñëw togg ba mu neex jox la, tegal la ataaya moom soxna si.
Ak bari. Boo nekkee benn Mame Mbaye fuy nankaan na ndox mi sedd nag.
Na ndox mi sedd nag.
Fekk yaa ngi tër woon ci kaw lal ba.
Ataaya ji ba mu na waaw. Na tàng.
Ñoo gore.
Ne la gi fort.
Jigéen ñi dañoo gore, dañoo baax. Moo tax ku ci nekk ak jigéen na nga ko fonk bu baax.
Ndax ëllëg góor ñi ba isi repos.
Jàmbaare.
Waaw.
Dañoo jàmbaare.
Waaw, am na ci jigéen ñoo xam ne moom dañuy signé benn pacte boo xam ne yàq ñoom Bàmmeel rek.
Jënd bàmmeel. Jënd bàmmeel.
Dana koy wax, danaan la.
Ba ma toogee ba léegi jógu.
Dana la koy wax, danaan la man ak yow pick ak pelle.
Wallaay.
Maa jënd bàmmeel.
Maa jënd bàmmeel ci yow.
Jënd naa bàmmeel, jënd bàmmeel te waaw Rek a wóor.
Wallaay ndeysaan. Ñu jënd bàmmeel ak a bari.
Taaru jigéen sëy la.
Di sëy.
Kese.
Góor ñi doy nañ waar lool. Lool lañ ci wax lu ne dëgg la. Lool ba yegg ca lool.
Lu ñu leen waxal ñoom baadu.
Góor ñi moom. Ah.
Ñoom a njaag baadu.
Am melokaan.
Dañoo am melo, waaw, dañoo am nu ñu mel.
Dëgg la.
Dañoo am melokaan.
Sikk nañu sikk goo xam ne.
Ñii am na ñu baax nag, wax dëgg Yàlla. Ñoo xam ne am nañ yërmande ci jigéen lool. Duñu daw responsabilité.
Doon jàmbaar.
Seen njaboot.
Ñeme kër.
Ñeme nañ kër. Ñeme dépense.
Waaw.
Am nañ amuñu. Ña nga yenu njaboot ga di daw ak
Wallaay ndeysaan.
Daw ñu benn responsabilité.
Mais góor ak a mën a abandonné te mën a daw responsabilité tamit.
Wallaay ndeysaan.
Baadu bu méttee ba métti.
Nga daw.
Ndaw si bu nekkoon góor mu jël xaalisu teer ba bandone jabar ja dem Keneen.
Takkee keneen. Waaw.
Cuubu.
Fu mu amee jàmm.
Fu mu amee jàmm dégg nooy ban mook doom jaag ñëpp lay bandone.
Gis nga foofu. Boo feebaree nii sa jabar, boo feebaree sa bopp xaw a metti, sa bopp bu mettee guddi gi sa jabar du nelaw. Du nelaw.
Waaye ñoom bu ñu nekkoon di kii nga ne
Da kay jar sax di la upp tim la di la upp.
Danoo gore.
Am na ci góor ñoo xam bu dee ñoom la.
Ñun courant bu coupé au lieu ñu naan dañuy upp suñu jëkkër yi.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Léegi yow kooku di nelaw bay yàq xarañ nag.
Xoolal ma.
Te amaana ka ngay upp yow 5 heures da ngay dem jaayi jën.
Moom fa nga koy bàyyi.
Moom 10 heures lay xëy.
Fajar gi su ma daan xëy ni 3 heures 4 heures du matin jóge Tëngéej, ñoom ngay gis, da ngay gis ñu boot.
Waaw.
Mais sa benn doom téel la parce que da ngay jaay ndékki ngay buuxante ci oto yi.
Mantu.
Wala nga yenu sa ndugg.
Jigéen gu ci bëgg nag ku ñuy tudd ëllëg na nga tarbiyu sa jëkkër.
Pour jaay.
Mooy dëgg de.
Ndax tarbiyu nga koy tarbiyu.
Jëkkër de du morom.
Ni nga koy uppee noonu di ko upp.
Sang la.
Xamal ne ëllëg Yàlla fagul na la loo xam ne tubaarkàlla. Kon nag nañ ci bàyyi xel.
Mais ñi fi dégg seen Ñi fi tudd ñi fi teg.
Yaay faat. Nee nañ kenn du ñoom.
Bu la xelee ndaj.
Li Olof Njaay di wax kaala ga ca ndigg la.
Lay njëkkee doo ko ñëw ci bopp.
Ndax ñu sonne ay yaay yoo xam ne sa waay duñu lekk duñu naan fanaanoog seen njaboot ci benn néeg.
Mënul yomb.
Xëyee ñooy génn dem dawi dépense.
Ndey de mooy defar.
Lu baax lu baax Lu baax mënul yomb.
Bu defaree lépp defar. Ndey bu defaru.
Góor lay dal jigéen, jigéen mën a toog comme kii uuf njabootam gérer leen.
Dugg du ko ci fekk.
Góor mënul gérer noonu ay doom.
Déedéet.
Rarement nga ciy gis.
Foofu suba.
Kon bu ko defee.
Ba suba incha Allah.
Jàmm ak jàmm.
Ñaan gi ñaan gi Ñaanal ñaan gi.
Sutura xéewal teraanga barke.
Yàlla mi am
Yàlla mi am jàmm te ku mu jàmmal ku ne nga am jàmm. Yal na ko Yàlla wësti askanu Sénégal, defal leen ko, defal ñu ko. Kon ñoo fi jaaroon. À demain incha Allah.